Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ya ngay dem di fa gis de, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga dëgg-dëgg. Ya foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa duggul sëñ am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Antum fi qanatikum Darou Sunna TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Benn vidéo la leen bëgg a tegal. Vidéo bi ab murid la. Murid bi nag njabarkat la boole ci moom, moo ci jéem a diingat kii di Aïda Diallo. Léegi nag mbokk yi, def nañ ci leeral yu am solo, mais laataa lool rek man dafa am ay laaj yu may laaj. Mooy ñoom dañuy faral di wax naan yoon yi jëm ci Yàlla dafa bari comme nooy yi mbindeef yi ni mu baree, ba Sëriñ Sàmbay sax da koy wax. Beneen bi ñu ne yoon yi jëm ci Yàlla dafa bari ba nga xamante ni comme pepp suuf yi ni mu toll. Waa léegi lan moo tax kon ñuy jéem a diingat Aïda Diallo? Lan moo waral loolu? Su fekkee ne yéen da ngeen a gëm ne yoon yi jëm ci Yàlla dafa bari comme ni pepp suuf yi toll, wala yoon yi jëm ci Yàlla dafa bari comme ni nooyi mbindeef yi toll, loolu kay bari na. Kon xanaa woote Aïda Diallo bi war na cee mën a dugg. Kon mbokk yi, lii moo lay wan ne dañuy caaxaan rek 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 rek, seen bopp dong moo leen yitteel. Mbokk bi dafa wax lu am solo, nee na ahlul bidaa, ahlul ahwa, mooy nitu bidaa yi wala nitu bakkan yi, ñoom la plupart dañuy fiirante, mooy fiir comme jigéen joo xamante ne da nga koo takkal wujj ni muy fiiree. Nee na ñoom noonu la ñuy fiirantee. Te effectivement boo leen xoolee, ku xam li nga xamante moom moo xewoon fii ci réew mi, mooy tiijaan yi xajoowuñu woon ak murid yi, parce que dañ leen doon diingat di wane ne yoonu murid yoonu caaxaan la. Li may wax ni ba des fois sax dañuy wax naan Yàlla ñu Yàlla musal ci yoo ci am doomu murid. Waaw, naka noonu tamit boo xoolaatee loolu moom moo dal murid yi ci Aïda Diallo. Naka noonu tamit boo ko xoolee loolu moom moo nekk ci biir ñaseen yi. Boo xoolee ñi nga xamante dañ leen di wax Baye Point ak ñeneen ñi nga xamante ni waa Ousmane Mbow ak waa Sang Ndiaye xiiroo ŋaayoo bi, loolu tamit moom moo nekkaat ci diggante tiijaan yi seen biir. Boo xoolee xalifa bi mooy Mbaye Sy Mansour ak kii nan la tudd Moustapha Sy, mënuñoo jaaroo taal. Ba boo xoolee tamit ci ñaseen yi ci papay Ahmed Khalifa Niass ak beneen xalifa bi, ndax ñaseen yi ñaari xalifa lañu am. Kon lii lu yàgg la ci tasawuf. Lii nag li ko waral rek mooy wàcc yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ko waral. Nekkoo leen ci dëgg, bàyyi leen Aïda Diallo mu doxal comme ni ko seen sëriñ si defee. Seen sëriñ si tànk yi lañ jaaroon, dañoo fay ñëwoon fekk fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu woote alxuraan ak sunna mu leer naññ, ñoom ñu teggi ko fi dem woote seen tarixa bopp. Moom moo waral ku nekk ci ñoom am sa wérde bopp, kii am wérde xaadir, kii am wérde laayeen, kii am wérde ñeseen, mooy wérde salaatul fatiha, kii am wérdul maxuus. Waaw, léegi yéen ngeen def loolu ba réussir si, seytaane jàppale leen, ngeen am seeni mbooloo. Léegi après kii nii bëgg moom it jaar ci yoon woowu noonu, ngeen ne ko déedéet du fi amee. Loolu kon caaxaan la.
Loolu caaxaan la. Tasawuf moom tout est possible. Ba 21e siècle, comme ni ma koy faral di waxee, ku nekk mën ngaa ber sa tarixa bopp. Xam nga loolu moo lay wan ne du l'islam. L'islam moom mat na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fi doon dund. Boo laataa moo dem la diine gi mat, waaye bu dee tasawuf ba léegi matagul. Ba léegi lu waay rafetlu, lu waay neex mën na ci yokk. Fan yee passé, temps yee, boo leen xoolee ci internet bi di ngeen gis benn tarixa bu ñuy wax tarixa Karkariya, mi ngi nekk Maroc. Dañ koo fondé fan yële, yàggul yàggul yenn yàgg yi, léegi mu mat ay un an wala 2 ans, parce que at yi dafa gaaw. Kon moo lay wan ne tasawuf moom nii la. Nañu déglu murid bii nii mooy njabarkat bi, ñu xool li muy wax ci Aïda Diallo mi ngo.
Ah Aïda, sa wax ji de dégg nañ ko, dëgg Yàlla déglu nañ ko it, xam nañ ni ci jublu mooy jéem a defee Sëñ Muntaxa, jéem a naqaral yoonu murit, wan leen ni léegi am naa liberté, wóoru naa fa dëgër. Wax nga sax ba ni nag samay droit dañ ma koo xañoon. Déedéet, kenn xañuloon say droit. Dafa fekk ni état bi fi nekkoon dafa warmaaloon kilifa diine yi, nekk koo xam ne la nga ko daan sàkkul muy ñu àll Dakar Arena bii pour nga def fa say conférence, mosuñu la koo nangul. Fuñ la masaana fekk ngay dajaloo it, ñu xam ne dajaloo bi mën naa yee fitna, ñu tas ko. Léegi nag lañ la doon bañal, ñii fi ñëw nga xam ne ndigal da leen di déranger, ay ak murid da leen di déranger, nga xam ne képp kuy saaga kilifa diine ñoom ngay dem askano. Wax nga nag ba ni léegi patriote nga, daw nga làqu ci ñoom, léegi patriote nga. Waaw, parti bi mën a accueillir Akhenaton, mën a accueillir Mollah Morgun, mën a accueillir Tunkara, mën a accueillir bépp saagakatu ndey buy saaga kay. Yow bu la accueillir moom, wax dëgg Yàlla wàcce nga. Koo xam ne kuy xëtt liggéey wala ngay saaga kilifa diine, boo fa demee ñu accueillir la, wax dëgg Yàlla soo fekkente ne défier nga Sëñ Muntaxa daw làqu ci ñoom, wax dëgg Yàlla danañ ñoom danañ la accueillir boobu te danañ la fa wax bienvenue. Waaw, waaye nag bu fekkente ne da ngaa jàpp ni da ngaa am liberté léegi, nax nga sa bopp, ndax ñii moom am liberté ci ñoom yomb na. Comme que góor jigéen bi nga xam ne ñoom ñoo daan taxaw di ko xeex, daan wax ne buñ faloo moom la ñu njëkk a criminalisé, góor jigéen ñoo fi libre. Ñu ay nag war ngaa xam ne fii doo fa am benn problème, ñoom danañ la toléré moom. Wax dëgg Yàlla kuy toléré ñu góor jigéen toléré la yow du seen problème. Waaw, waaye nag na nga xam ni li Sëñ Muntaxa bëgg dana am. Waaw, yuriiduuna an yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim wa ya'ba llaahu illaa an yutimma nuurahu walaw karihal kaafiruun. Dañoo bëgg fay leerug Yàlla ci seeni gémmiñ, waaye nag Yàlla dafa bañ na dara mottali ak leeram, doonte nag seen xol yi dana dagg. Waaw, li ngeen di def doonte da ngeen koy def ba biir Nations Unies danañ leen fi fekk génne leen ca xaj. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa li mu bëgg mooy am, Sëñ Muntaxa li mu bëgg dana am. Fii nga daw làqu nag moom ay noonu Sëñ Tuubaa yàgg nañ fee daw làqu. Waaw, so Omar Diagne làqu woon na fi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Groupe Darou Sunna, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu ñu ma fekk ci ligne bi, bàyyi ñu kenn, di ñaan Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq te defal leen ko. Mbokki groupe bi, vidéo bi moom am naa ci ay jàngat, man duma ci war a jàngat, te jàngat yu bari moo fi nekk, waaye damay cité yenn rek. Bu ci njëkk mooy ne waa ji lu muy wax ne di artu, maanaam di coow, di yuuxu. Man dama gis ne bépp ki nga xam ne dafa sos yoon, imaam wax ko wala mu ñàkk koo wax, keneen bu sosee yoon ci ronam, ci wetam, du ko nangul, du ko nangul. Loolu man dama ko seetlu ci ahlul biday quoi. Képp ku sos yoon rek nga xool keneen bu sosee yoon ci ronam, ci wetam, bu ko mënee gàllankoor dina ko gàllankoor, bu ko mënul nag du ko nangu ci xolam, même bu ko waxu du ko nangu, du ko nangu. Tey boo xoolee ñii, kii ñi mu tudd nii moom mooy ñi nga xam ne ñoo topp jigéen bi, ñoom ci seen biir lañ jógee, ci seen biir lañ jógee, parce que jigéen bi jëkkëram taalibe diw la, taalibe diw la ci ñoom. Léegi jëkkëram moo ko seexal, kon jeex na. Diw boobu njaboot ñoom yëpp ci seen biir lañ nekk. Waaye nag lu ma gën a jaaxal mooy loolu mooy mbiri kii, loolu mooy mbiri ahlul ahwa, ñoom ci seen biir dañu fiirante. Waaw, deuxième jàngat bi mooy ne, waaw, ba tey benn jàngat bi la, ñoom ci seen biir ñoom ñoo dee bottuwante di fiirante. Lu dut buñ gisee rek ahlu sunna di leen feeñal, di leen bugg a not, foofu la ñuy dem di jéem a noggatu, di jéem a defar. Waaye ñoom ci seen biir ñoo njëkke feewaloo. Gis ngeen bidaa lu muy def. Waaw, moo tax ku sos bidaa, képp koo xam ne yaa ngi ci bidaa moom, wala yaa ngi ci Bidaa da ngay fiir sa yeneen morom, parce que lu tax? Parce que nekkul Yàlla moo tax. Naam, beneen jàngat bi mooy man dama jàpp ne bu doon lu ñu woote dëgg la, Yàlla rek a tax, waruñ fiir ñii, waruñ ko fiir. Bu dee Yàlla rek a tax moo tax ñuy woote seen yoon ñoom, bu dee rek yoon bi yoon Yàlla la woon islaam, duñ leen doon fiir, duñ leen doon échappé, parce que kuy jëf lu baax, keneen bu jëfee lu baax da nga koy ñee nga def lu mel ni moom, wala nga jéem a def roy ci moom. Waaw, ku jëf lu baax laa wax na, waaye nii xam ngeen ne lii moom dañ ko askane ci yoonu Yàlla rek, waaye du yoonu Yàlla. Yéen sax xam ngeen ko, parce que lu bari moo fa ne. Waaw, parce que da ngay dégg si biir waxam sax muy wax ne lu lépp lu sëñ bi bëgg loolu mooy am. Xam nga yooyu képp ku ko seetlu nga ne loolu daa wuute ak sharia bu baax a baax. Beneen bi moo di bu dee ba tey li nga xam ne ñoom ñu ngi ko woote woon, fekk Yàlla rek a tax, doo tere koo xam ne dafay woote. Kon ñoom xam nañ ci seen gafaga lay dem, ci seen poche, moo tax nag dañuy fiir keneen, parce que xam nañ ne kii jigéen bi buñ ko bàyyee mun na mbaal seen jën yi yóbbu yëpp. Waaw, waaye mbiri àdduna moo mel noonu mbokk yi. Gis ngeen mbiri àdduna, ki nga xam ne tegu ko ci tegul àdduna ci ron tànkam, maanaa àdduna bi moom ci boppam moo koy nu ko islaam waxee noonu la koy jëflante ak moom. Waaye bu ko jiitalee rek lii la, da ngay fiir keneen ku nekk sa boor. Waaw, beneen jàngal bi mooy lii bu doon réewi sharia mbokk yi, bu doon réew bi nga xam ne réew Sénégal ci boppam sharia lay attewoo, xam ngeen ne façon yi duñ fi ne kuy wax même ki nga xam ne, parce que moom ci boppam ku muy defende moom ci boppam mooy wax ne ñale dañ am ay jaxle, mooy buñ julli bu ñu wóorul am nañ ay jaxle, seen jaxle la. Xam nga loolu kuy wax loolu kooku fan nga mun a jaaree nga mun a wax kii yaa ngi koy attaqué, parce que yow si boppam yaa ngi am xalal bu rëy rëy, yaa ngi am njumte bu rëy bi nga def. Waaw, li nga wootew ci diine tegul ci yoon, tegul ci alquran sunna, kon yow doo mun a ŋaññi keneen, doo mun a ŋaññi keneen. Réew mi réewu laïc la, ñoom bu fekkee dañu wootewu seen caakaan te ñu ngi koy askanoo ci diine, nguur bi lu mu mun a def rek mooy ñoom garder place bu ñu def bu fitna am. Waaw, waaye ñëkkul di ñëw di di ñëw di faral kale faral kale, non non non. Waaye fekkoon charia, fekkoon diine l'islam moom la Sénégal noonu attewoo, te ñii yëpp dañ doon noppi, ñii yëpp kenn du ci yëngatu woon. Waaw mbokk yi, benn jàngat bi, jàngat yu bari la, waaye man ñetti jàngat rek laa ci mun a laa ci cité quoi. Beneen bi mooy bu dee ñoom ci seen biir lu bari da ngay dégg ñuy wax ne nguur yi dañuy jàppale, parce que nguur bale daf leen doon jox lu bare bare bare, daf leen doon dimbale ci lu bare ci caakaan yi si kii, waaye nguur bi moom dafa bëgg a jub jubbantinam ci boo ci nekkee te réew bi li nga attewoo ci réew bi nekkul sariya, donte sariya lañu waroon a attewoo moom, donte loolu lañu ñaan Yàlla, Yàlla def ko. Waaye nag bu dee du loolu du mun a wax yéen da ngeen ay def lu leen neex mu xañ ñale, déedéet, parce que yéen ñëpp nekku leen ci dëgg, yéen ñëpp nekku leen ci dëgg. Waaw, beneen bi mooy bu mujj bi, ñoom da ngay dégg ñuy wax ne lu bari luñ dégg ñuy wax ne góor jigéen, góor jigéen. Mbokk yi, góor jigéen bon na trop, góor jigéen bon na, góor jigéen baaxul. Man duma taxaw di ko défendre, waaye nag lu bon la. Waaye am na lu ko gën a bon, mooy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Ñaata ngay dégg ci ñoom ñuy wax ne moom ci boppam booy wax ci biir audio bi muy wax ne ku ñu yaakaar ci àdduna laaxira wala ku ñu yaakaar, xam nga loolu jumte la reer reer reer. Góor jigéen bi nga xam ne day julli, day def lu ko Yàlla sant yépp, da koy jéem di ko def. Te ki nga xam ne nag du julli du woor, kooku moom góor jigéen bi moo ko gën foofu, donte góor jigéen bi mu ngi ci ay bakkaar. Ñoom ne dañ jël góor jigéen, subhanallah, gis ngeen na lii mooy mbiri wàllu tasawuf, parce que yow da ngay jël li nga xam ne moo gën a nekk, moo gën a war a nga war ko moytu, lu ñu war a jiital da nga koy mujjee, te lu gën a baax mooy lu ñu jiital nga jiital ko. Waaw, Yàlla subhanahu wa taala moom lu gën a rëy lu gën a rëy li nga xam ne daf ko digle mooy ñu weetal ko.
Lu gën a rëy, bokk na ci lu gën a rëy li nga xam ne daf ko tere mooy ñu bañ koo bokkaale. Kon léegi góor jigéen bi nga xam ne day julli, day def lu baax, est-ce que kooku mun nañ ko wax ne day yemoo ak ñi nga xam ne duñ julli, duñ woor, te duñ dem jël dem Màkki sax, Màkk sax duñ ko def, dem Màkk duñ ko def. Subhanallah. Léegi moom di wax ñii ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak góor jigéen, mais benn réew ci àdduna bi tey doo mun a wax ne góor jigéen du dugg sa réew, parce que yow yaa ubbi sa réew. Waaw, bu ñëwee foofu nag lu muy def na yow sa loi, waaye nag kii subhanallah. Kon da ngeen a sonn de. Man jàpp naa ne bu dee jigéen bi lañ bëgg a attaqué, dañuy sonn de, dañuy sonn, parce que seen yoon bi moo mel noonu, yoon bi moo ñaxas, keneen mooy génnaat. Nañ ci xool rek, beneen jigéen mooy génnaat. Waaw, kon jàngat yi laa ci amoon, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala teg ñu si yoonu njub te jubal ñi, di ñaan Yàlla na Yàlla dëgëral suñu njiit, Yàlla na Yàlla dëgëral suñu njiit. Waaw, njiit moom bu fekkente ne mu ngi def adaala rek, lu mu munta nekk nañ ko ñaanal. Waaw, kon yal na ko Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla sàmm, te lu ñu yéene yu ñu am ci réew mi ñu matale ko yaa rabbal alamin. Jazakumullah xayran wa baraka fiikum. Salaamaaleykum wa rahmatullah.